Ak ñun ci bile titre, la grande offensive du oui. Maanaam li mu bëgg a wax fii mooy jamono ji nga xamante ne ji président Macky Sall mi ngi wax ay waxi référendum 20 fan ci weeru mars, ñi fare ci kujje politique gi taxaw ne référendum yooyu danañ def seen kéemtalaay kàttan ba bu ñu ca yeggee lépp ci askan wi àndandoo woote noo. Yéenekaay bi xëy nañu xamal ne ñi nga xamante ne ji ñooy parti ànd ak président Macky Sall ak parti boppam sax, ñoom ñëpp jug nañu taxaw temm ngir daal askan wi woote wii. Wii la ñu wax, moom la ñu bëgg, tey ci la ñuy dox. Ci xët mu njëkku yéenekaay bi ñoo ngi cee kàddu yi Alioune Sarr bu AFP, doon ministre du commerce, muy wax le ne daal faw ñoom ñu jug dugg ci dëkk bi, ñoom waa AFP, jàppale président Macky Sall ci campagne bi, ndax seytaane waxul dëgg waaye yàq nam xel. Moustapha Fall Thiey ne ñoom li nga xamante ne loolu lañ fas yéene def moo di porte à porte, maanaam kër gu nekk ñu fëgg ko, dugg fa, leeral askan wi référendum bi ak it constitution bu bees bi ñu bëgg a doxal. Ki nga xam ne moo di Abdoulaye Wilane bu parti socialiste mi ngi xam le ne daal ñoom gisuñu ci seen kanam ñoo xamante ne ji mën nañ leen a tere nelaw, ndax ñi nga xam ne ñoo fi nekk amuñu cohérence, amuñu maanaam ak cellal ci seenu doxalin. Moustapha Diop, ministre en charge microfinance, yéenekaay bi nañu mu Observateur nañu moom li mu bëgg mooy jigéen ñi jug jàppale ko, jigéen ñi nga xamante ne doon na leen jàppale ci financement, di leen jox xaalis pour ñu liggéey ci turu président. Tey président moo leen soxla ngir référendum yooye ñu ànd wote no wi. Yéenekaay bi moo ñu wax loolee, ne ñu ma nga woon ca diwaanu Thiès. Grand Place xëy ci dellu siwaat moom Moustapha Diop, ministre en charge microfinance, ak la mu def ca Thiès ak mobilisation bu rëy bi. Kër Idrissa Seck la dem di fa wane boppam. Noonu la yéenekaay bi gis mu di Grand Place. Li mu bëgg yëpp daal moo di bu ñu eggee ci référendum yi, wii gi mu di waaw gi kon daal di ko yóbbul noo gi. Sud Quotidien nañu Macky Sall débarque ak le oui. Lan la bëgg a wax foofee? Ma nga ca fii di Burundi, war a ñëw tey jii ci ngoon altine, mu war a am concertation boo xam ne danañ ko séq ak ñi nekk ci réew mi, moo xam parti politique yi fare ci kujjeeg politique gi la ak ñi nekk ci société civile bi. Yéenekaay bi nañu moom Macky Sall moomee nag bu ñëwee dana waxtaan ak ñoom. Mais Walfadjri am na lu mu ca wax, nee na Walfadjri waxtaan woowee ndax dana yombe noone, bu moytul moom président dana woote ndaje moo xam ne moom donga cay toog moo ki nitam, ndax kujje politique gi bañ nañu loxo bi mu leen tànnal. Bokk na ci Idrissa Seck, bokk na ci Mamadou Diop Decroix, bokk na ci Souleymane Ndéné Ndiaye, bokk na ci Pape Diop. Pape Diop njiital Bokk Gis-Gis, ñi ngi ko gis ci xët mu njëkku Réew mi Quotidien. Moom Pape Diop bi la yoon Macky Sall la fay sànni ay xeer, ndax nee na bu deful ndànk, waxumal sax génn par la petite porte, waaye ci fenêtre ba lay jaar. Ni mu nar a génne ci bopp réewum Sénégal du doon lu rafet ci moom. Populaire ñëw ak ñun ci ñi nga xamante ne ji taxaw nañu ne référendum yi du jàll, muy le camp non. Yéenekaay bi nañu mi ngi gën di yokk, làng ga ma ngay gën di riis. Mamadou Diop Decroix moom li mu gis sax mooy far noo gi remporté na ko te dara xewagul, kon maanaam buñ ca demee dañuy sonn. Ki nga xamante ne ji moom mooy Alpha Ousmane Aw, mooy coordonnateur cadre Ligue démocratique di LD, mi ngi ci Le Quotidien, nee na dem ci référendum di woote non, moom gisul ne daal lu yanu maanaa la, gisul ne lu xel nangu la. Leneen loolu it wax na ko mooy président Macky Sall li mu diggee woon dem na ca ba jeex, daa tolloog mënul woon def dara lu dul jëfe li ko Conseil constitutionnel sant, ndax loo ne du ma ko def rek ku la ëpp doole moo la ko tegul. Ñu dem ci La Tribune fekk fa ki ne woon jamono premier ministre bu Sénégal di Souleymane Ndéné Ndiaye. Moom interview la fa xëy amee, waxtaan wu yàlla séq ak journaliste La Tribune yi. Souleymane Ndéné Ndiaye di fa wax waxi Conseil constitutionnel ak li nga xamante ne ji daf koy santaane, mu ne lu mu santaane kon ñëpp jëfe ko daf leen a war. Ñu wàcc politique bi, dellu ci L'Observateur, xooli fa xew-xewu jamono ca Maka Belel, ma nga ca Malem Hodar, benn jàngalekat boo xam ne Observateur nee nañu dañu ko jiiñ ne dafa violé ñaari élève am, yëf yi metti ko tax mu dugg ca classe am ba daal di pendre boppam, jaare fa faatu. Ñu dem ci Enquête mi ñëw ak ñun ci bilan bi nga xamante ne ji rapport bu bawoo ci police jëm ci ñoom waa police seenub liggéey atum 2015. Yéenekaay bi nañu Sénégal doy na waar, ndax bu ñuy xayma mbirum drogue, mbirum viol, mbirum cambriolage, wàllu meurtre ak agression ci atum 2015, lu toll ci 36 375 personnes jàpp nañu leen ci. Ca ñooñee 449 dëkkuñu ci réew mi, ay gan lañu, maanaam ay étranger lañu. Yéenekaay bi nañu jëfi caay-caay jooju nag fi mu gën a wullee ñaay, fi mu gën a bare diggante Ndakaaru la, Mbàkke, Kolda ak fi nga xamante ne ji moo di ca diwaanu Ndar. Le Témoin ñëw ak ñun ci ñaari nit ñu weex yi ñu fi rayoon ci Ndakaaru, mu di Hachem Fawaz ak William Klinger. Yéenekaay bi nañu daal enquête ba ma ngay wéy di dem, gars yi ñi ngi ciy sori, mais li nga xam ne mën nañ ko jàpp muy ñaar ñooñee ay góor jigéen la ñu woon. Yamuñu ca, ndax it dañoo yoroon réseau góor jigéen di wër di recruter ay étudiants, di leen jox 100 000 ak 200 000 ngir di leen soppi ay góor jigéen. Ñi leen doon dimbali ci recrutement ba nag, Le Témoin nañu enquête ba la mu wax moo di benn taximan la ak benn jaaykatu fruit. Elage.
Jërëjëf Mamadou Mohamed.